Ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim, ghayril maghduubi alayhim wala daalliin. Amiin.
Nangu liggéey bi, nangu liggéey bi, nangu liggéey bi, ñàkk koo jiite. Te mu am benn jéggal amal seen yaam ko dow mu la fa yaa wara ko sa ya xam hafizu ala seen.
Yàlla na nga ko xam te jot ca tem barkeel.
Te jariñoo ko.
Nga jariñoo ko.
Ki koy jiite it.
Ki ko jiite it.
Di ko woote.
Di ko woote.
Sama borom jox ko kattan.
Sama borom jox ko kattan.
Dolli ko xelam.
Dolli xelam.
Téyel ko ko.
Téyel ko ko.
Musal ko ci ndog yi.
Te musal ko ci ndog yi.
Jox ko it xéewal yu mu fi mën a toogee.
Jox ko it xéewal yu mu fi mën a tooge.
Ba mën a jàngal ñi
Ba mën a jàngal ñim fi andi.
Ñi fi liñ fi sàkku lu ne.
Liñ fi sàkku lu ne.
Sàkku ne.
Ku fi sàkku ne.
Yàlla na sama borom defal la ko sa njort.
Yàlla na sama borom defal lu kowe sa njort.
Barab bu ne yaakaar rek lañ fay wuti.
Nee na barab bu ne de yaakaar rek lañ fay wuti.
Su yaakaar bu ñëw lu ne rek yàlla nañ ci jot.
Luñ fi yaakaar lu ne ba ñëw fi rek yàlla nañ ci jot.
Tubaarkàlla, sant nañ.
Tubaarkàlla, nee na sant nañ ñëpp.
Gërëm nañ ñëpp.
Gërëm nañ ñëpp.
Noo ngi leen di siyaare.
Tey ñaanal Yàlla bu baax sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool.
Tey ñaan suñu borom tabaaraka wa taala sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Ak mbooleem njabootu sëñ Tuubaa.
Ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi yëpp.
Ak mboolem seex sëñ Tuubaa.
Ak mboolem seexi sëriñ Tuubaa yëpp.
Di ñaanal sëriñ Mouhamadou Lumbel mu yàgg fi lool.
Di ñaatal sëriñ Seex Mamadou Ndumbe mu yàgg fi lool, xalifa Seex Mamadou Moussa Ka.
Ak mboolem njabootu sëñ Moussa Ka.
Ak mboolem njabootu sëriñ Moussa Ka gi.
Ak taalibe yëpp.
Ak mboolem taalibe yi.
Tey rafetlu bu baax a baax jataay bi.
Noo ngi rafetlu bu baax jotaay bi.
Ndax xam nañ ne bis bii mooy bis bi gën a màgg ci ñun.
Nday xam nañ ni bis bii mooy bis bi nga xam ne moo gën a màgg si nun.
Ndax sëriñ Moussa Ka kenn umpale wu.
Ndax sëriñ Moussa Ka kenn umpuleetu ko.
Liggéey na liggéey bu rëy ci yoonu murid.
Liggéey na liggéey bu rëy ci yoonu murit.
Yàlla gërëm na ko.
Yàlla gërëm na ko.
Yonent bi gërëm na ko.
Yonent bi gërëm na ko.
Sëñ Tuubaa gërëm na ko.
Sëriñ Touba gërëm na ko.
Gaa yu baax yëpp gërëm na
Gaa yu baax yëpp gërëm nañu sëñ Moussa Ka.
Ndax gis nañ ab liggéeyam bu
Ndax gis nañ ab liggéeyam bu baax a baax.
Mel ne tey jii la bisam.
Mu mel ni tey jii la bisub sëriñ Moussa Ka.
Ñu ci doon teg xeer wii nga xeeru daaray alquran la.
Ñu ci doon Ñu ci doon teg wii ci teg xeer wi nga xam ni daaray alquraanu karim la.
Tuddee ko daaray Maam Ngañ Ka.
Ñu tuddee ko daaray Maam Ngañ Ka.
Bàyyi Seex Moussa Ka.
Bàyyi sëriñ Moussa Ka.
Kenn ku ci ne xam na ne ci cosaan.
Kenn ku nekk xam na ci cosaan.
Ne jàngal na mag ñu baree bare.
Ni jàngal na mag ñu baree bare bare.
Loolu moom siiw na.
Loolu siiw na.
Waaw, ñuy ñaan Yàlla.
Waaye ñuy ñaan Yàlla.
Képp koo xamee teewoon nga ci tegu.
Képp koo xam ne teew nga ci tegu xeer wi.
Muy sag fajog aajo tey.
Muy sa fajuk aajo tey.
Di sag fajog aajo ëllëg.
Di sa fajuk aajo ëllëg.
Barke borom Tuubaa.
Barke borom Touba. Nee na asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Di jeetal nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mamadul Muntaxa. Di ñaan mu yàgg fi lool. Ñu teg ci Cheikh Mamadou Lamine, Cheikh Mamadou Ndumbe Ka, xalifab Serigne Moussa Ka. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Moo njaboot gi yëpp. Di sant Yàlla ci bis bi ak liggéey bi. Nga xam ni dañuy feddali sëñ Maam Ka lam fi jiwoon muy daaray alxuraan mu bàyyi ko fi.
Ak njabootam di ko def. Ñu dem ba ay sëtami sët di ko def. Sëñ Maam Seex Ka moom sëñ Seex Mundumbe Ka fas ko yéene liggéey. Liggéey bi yàlla na ko suñu borom jàppandi. Te mu ànd ak barke. Te nu fekke ko tatal ko. Tam bana am benn ndog. Na lépp sotti ni sottet ci barkeb sëñ Touba, barkeb alxuraan.
Yàlla na sedd dara ji sëñ Touba, naal bi lépp na àggat sedd sedd guy te nga muurloo ko tañ bokk fekke lépp ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Sëñ Lamp, na sa xel dal.
Defal naa ko Lamp mi dafa am jom. Day góor gu am jom. Bu ko neexoon tey jii mu wut ab buwaat, kenn mënu si dara. Waaye alxuraan la wëral, Sëñ Musaa Ka la ko defal. Ay baayam ak ay maamam ak i magam ak i rakkam ak ñëpp fonk ko.
Yàlla na ci Yàlla def tawfeex. Loolu moom lu war la loo xam ne moom amul lees mën a defal ñooñu fi jógee di xencu seen ndono ak di roy seen i tànk. Lu ëpp solo defal leen daara, lu ëpp solo jàngale alxuraan, lu ëpp solo xam-xam. Waaw, daanaka ñoom ci loolu lañ nekkoon. Waaw, liggéey ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ci xam-xam lañ koy teg. Liggéey boobu sax ci xam-xam lay tege. Yàlla sax suñu borom bala ko nit a xam, faaw mu xam door ko xam. Waaw, kon seenum liggéey bi gënoon a fës mooy jàng ak jàngale, laay biire, yar nit ñi. Waaw, kon loolu moom jàpp naa ne dara ëpp ko solo. Jërëjëf, Yàlla na ci Yàlla def tawfeex.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di nuyu kilifa gi Alhaaji Modou Ka muy xalifaab Sëñ Musaa Ka, di nuyu njaboot ak Sëñ Musaa Ka gépp, di nuyu sama ñaari waajur yi seq ma, Sëñ Abdou Lahad Ka mi di sama nijaay ak sama waajuru jigéen yi si Asuna, soxna Asuna Sylla, ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxawu nañ ma ko ci mébét yi nga xam ne moom lay mébét ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, jaarale ko ci sama maam, Maam Ngañ Ka, awale ko ci Sëñ Musaa Ka ba ci sama waajur bi nga xam ne moo fi nekk Sëñ Musaa Ka. Ñu naaloon daale alxuraan joo xamante ni suñu xel dafa daje pàkk bi nga xam ne dañ ko donoo ci sunu maam, Maam Ngañ Ka, jaare ko ci Sëñ Musaa Ka. Ñu delloowaat ko lépp rek sëñ Maam Ngañ Ka mi nga xam ne mooy waajuru Sëñ Musaa Ka, ñu koy wax Maam Ousmane Ka. Pàkk bi nag mi ngi nii, naal ko naal boo xamante ni dañoo fas yéene def ñaari pàcc, ñaari pàcc. Pàcc bi mooy sëriñ daara bi, pàcc bi mooy gone daara yi. Fas yéene defee jàngale alxuraan nag, liggéeyaloo ko Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moom dafa bëggoon képp ku ne ci dëkkam bii nga koy liggéeyal ci alxuraan. Moo taxoon ñu fasu rek te jaajuwaaj rek fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraan. Kon bërëb bii daal bërëbu alxuraan rek moo ko tax a jug. Lañ ci mbébét nag mooy suñu gëstu ci suñ maam, dañoo gëstu ne fii yoroon na fi daara di fi jàngale, jàngal fi ay kàngam yu baree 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 bare. Buñ ci tuddee Alhaji Malick Sy Maodo mi nga xam ne moo sos tariixa tijaan yi, sama maam Ngañ Ka moo ko jàngal, ci bërëb bi la ko jàngalee. Nee na moo ko jàngal alxuraan, jàngal ko xam-xam, jàngal ko téere bu ñuy wax Ibnu Malik ba ca baabu tarxiim, mu dem Fuuta na xiim. Moo jàngal Alaaji Abdou Dramé ma dëkk Ahlullahi ko kaay waane, jàngal ay kàngam yoo xamante ni yu baree bari jàngal na leen fii. Sëñ Mamar Yaasin Dem mi nga xam ne moo bàyyi si Ahmadou Dem mi nekk jaareem, fii la jàngee. Kon kàngam yooyu jàngee fii ba xëy Maam Ngañ tëdd fii, kon yell na benn sëtam ñëw fii dundalaat loola. Loolu nag lañ bébét rek ba tax suñu xel daj ko, ñëw nañ dundalaat loolu daaray alxuraan ji. Nga xam ne fii nag Sëñ Tuubaa yàgg na fee ñëw di fekk Maam Ngañ Ka, ndax Maam Ngañ Ka ba mu xam-xam la woon boo xamante ni Sëñ Tuubaa daa bëggoon di xeñtu fu xam-xam nekk mu fekk ko fa. Moo tax mu daan doxee tànkam Mbàkke di ñëw fii di fekk Maam Ngañ Ka, ba tuddal na ko fi doom muy Sëñ Seex Ka. Kon loolu lu wér la. Sëñ Musaa sax da ngay dégg mu naan ci buntu jàkka ja la woolu saawaay, daal di nuyoo moom, daal ne ko yaay saawaay. Sëñ Tuubaa nag ku mu wax ne yaay saawaay rek, xamal ne kooka borom xam-xam la, borom ndam la. Mu ne ci buntu jàkka ja la romb saawaay, daal di nuyoo, mu ne ko yaa di saawaay. Fekk fa kenn ku du man ci dëkk ba, du mag du ndaw, ñu ñëpp daw ngi xare ba. Saabaal nuyoo moom, daal di jooy di bis bisi, mu naan ko fas bir léegi ma daal di dellusi. Loolu ci tukkib gànnaar ba la, nga xam ne booba la Sëñ Musaa Ka jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Boobu Sëñ Musaa mi ngi doonoon ndaw, doonoon tut tànk ci saahir, ñu jébbal ko Sëñ Tuubaa. Kon bërëb bi dafa am ay jeexit yoo xamante ni bërëb bu war a fonk la. Man nag loolu li tax ma sawar ci defar ko daara, dama doon lu topp samay gëstu di ma samay gëstu maam, di gëstu sama maam, ba am ci ay firnde yu wér ne lii kat, bërëb bii kat bërëb bu gën a fonk la. Foo ay mën a fonk, man de Tuubaa rëy na lool, waaye bërëb bii laa gën a fonk ci foo mën a am nag, foo mën a am fii laa gën a fonk, ndax fii dama fay am jeexit yoo xamante ni dama koy xeñtu, te xam naa ne suñ fi ñëwee incha allahu rabbi danañ ci fekk. Kon ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa subhaanahu, Sëñ Tuubaa dimbale, jàppandal ñu ba seytaane duñu ci jur, cat duñu ci jur ci barkeb Sëriñ Tuubaa, te taxawal ñu bu baax a baax a baax ba mbébét yi ñu am ak pas-pas bi ñu am ñu eggale ko ak jàmm, te lenn ni seytaane bañ caa dugg, lenn ni seytaane bañ caa dugg ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ci barkeb sama maam Sëriñ Musaa Ka. Kon ñu ngi ci woo ñëpp rek. Waaw, ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xamante nii daal am nga pas-pas ab liggéey daara, daara jaa ngi nii.
Tàmbali nañ ko nag, xaaruñ ci kenn ngir Sëñ Tuubaa rek, luñ ci am def ci rek ba keroog muy egg, incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billah, bismillah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di jiital nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal mu gudd fan te wér. Di ñaanal xalifa Sëriñ Musaa Ka, Alxaaji Mudu Ka, mu yàgg fi te wér. Ginnaaw bi ñu jógee nag ci tegu xeer woowu nga xam ne moom lañ defal Maam Ngañ Ka, di bàyyi Sëriñ Musaa Ka, Sëriñ Usmaan Ka, ci bisu màggal ga, ñi ngi sant mboolem koo xamante ni egsi woon nga ca tegum xeer woowa. Di sant it ñi nga xam ne jotoon nañ fay fësal seen yéene, di ci jiital Alxaaji Moodu Ka mi nga xam ne mooy xalifaab Sëriñ Musaa Ka te bëgg mbir mi lool te jiite woon tegum xeer wa, yëkkati alal ju bari def ko ca. Ku mel ni Sëriñ Asan Ka Ndiliki, ku mel ni Sëriñ Moustapha Yaañ Ka, Sëriñ Moodu Ka ak mboolem ñi nga xam ne dinañ cee tàbbal seen ñaq ak ñi nga xam ne ñëw nañ ba indi ciment bàyyi ko ca daara ja yëpp. Ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne daara jooju nga xam ne moom lañ taxawal Touba Ndiliki, tuddee ko daara Maam Ousmane Ka, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ngañ Ka di bàyyi Sëriñ Moussa Ka, te jàngale fa ay kàngam yu baree baree bare. Daara jooju lañ fexee taxawal ca Touba Ndiliki, di ci jàngale alxuraan, fas yéene ci liggéeyal Sëriñ Touba ci alxuraan, ndax Sëriñ Touba dafa waxoon ne dëkkam bii lu fi bëgg mooy nekkal ko fi di fa jàngale alxuraan. Moo tax Sëriñ Touba daa dem Ndiliki lu baree bare, daal seeti Maam Ousmane Ka ca daaraam ja. Kon bu ab setam ñëwee bëgg a dekkal loola, yàlla na ci mu taxaw ko. Danañ fa def nag daara ju mag joo xamante ni mbooleem daara ju nekk ci xur wi, danañ fexe ba mu dëppoo daara joo xamante ni dana jàngale ci njàngale moo xamante ni njàng mu mucc ayib lay doon. Danañ ko taxawal ci programme boo xamante ni daara ji danañ fexe ba gone yi bu ñu fa nekkee du ñu yalwaani, seen lépp fa la leen fekk, ba noppi ci condition yu baax lañ leen di teg. Danañ fexe ba it gone gi bu fa ñëwee njàngam du yàgg, ci at yu néew mu daal di mën a noppi ak njàngam. Te daara jooju bokk na ci programme, dana am majalis boo xamante ni buñ fa jàngee, ku fa jàngee boo génnee di nga mën a, dañ la mën a orienté, nga mën a dem ci université Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, man faa continuer sam njàng. Te it daara ji danañ jàngale ci riwaayatul wars bu leer boo xam ne day ànd ak tajwid ci ni ñu ko gëstoo ba xam ko. Ndax bi nga xamee ne dem nañ ba bëgg a taxawal loolu, jot nañoo génn dem wutiwaat xam-xam, yokkaat suñu xam-xam ci lu bu baax a baax ci njàngaleem tajwid ak ñu ko tajwid laajee, muy yaxruju kullu harfin mina maarij maha aqahu mustahaqahu, mooy génne bépp xaraf boo xam ne nekk na ci maxaarij xuruuf, ngir génne bépp xaraf boo xam ne nekk na ca te jox ko àqam bi nga xam ne moom la yellool. Te it gone gi dañ ko sàmmante moom ci diineem ba bu génnee mën a fonk ay waajuram. Ba noppi it danañ fa dugal ci njàngaleem Sëriñ Moussa Ka, muy taalif yi nga xam ne moom la def ci Sëriñ Touba. Danañ fexe ba jàngal ko gone yi ñu koy tari di ko mokkal ci njàngale mu mucc ayib. Ba noppi it gone gi danañ fexe mu xam naka la ñuy jàngee taalif, ndax nit dana mokkal alxuraan bu noppi te du mën a jàng taalif. Danañ fexe ba jàngal ko xuruuf yi nga xam ne moom lañ, mooy xuruuf yi nga xam ne moom lañ jàngee taalif, nga am ngi yëpp ñu xam ko ba nga xam ne buñ ko gisee dañ ko mën a liir te duñ sonn. Danañ fexe it maanaam koo fa nekk, koo xamante ni nekk nga fa, doo tumuranke ci dara, ndax dañ cee ànd ak boroom xam-xam yoo xamante ni ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom, ñoom it danañ jàpp ci daara ji bu baax a baax. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy programme daara ji. Daara jooju nag fa tàmbali nañ ko bisu màggal Sëriñ Moussa Ka, ña ngi koy liggéey, ñu ngi ciy woo mbooleem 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 bokki taalibe yi. Di ko yëgal waa kër Sëriñ Touba yëpp, di ci jiital Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba. Mbooleem waa kër Sëriñ Touba ñu leen koy yëgal. Di ko yëgal seexi Sëriñ Touba yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di ci jiital nag waa kër Sëriñ Moussa Ka ci xalifa ba Alhaaji Mourou Ka ak rakam ak mboolem ñu fi ne, ndax mbir mi seen mbir la. Di ko yëgal sëñ Malick, waa kër sëñ Malick Basin ak sëñ Mor as sëñ Mor si sëñ Mor, sëñ Malick ak sëñ Mor. Di ko yëgal sëñ Abibu Mbàkke Touba ca kanam, ñu ngi ko yëgal. Di ko yëgal waa xur wi, mbooleem waa xur wi ñu ngi leen koy yëgal, bàyyiwuñu kenn, xëy na buñ lumee dañuy juum. Di ko yëgal waa Ndiliki, sëñ Asan Ka jàpp na ci bis ba it, ñu ngi ko koy yëgal, di ko xamal ne bis bi bisam la, te it mbir mi mbiram la, liggéey bi liggéeyam la.
Di ko yëgal sëñ Maodo Ba Bofeel, di ko yëgal sëñ Moustapha Yaañ, di ko yëgal it sama mbokki saate yi nga xam ne ñoom laa bokkal, waa sëñ Malick Ba moom laa bokkal, waa sëñ Mor, sëñ Mamour Silla. Maa ngi koy yëgal sama mbokki saate yi nga xam ne moom laa bokkal sëñ Malick Silla, bokk ak ñoom Masoogi Silla, maa ngi leen koy yëgal. Di ko yëgal sëñ Seexu Silla mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mamour Silla. Di ko yëgal Baye Diop mi nga xam ne, Baye Diop et frère mi nga xam ne sama kóllëre waajur la, di Alxaaji Modou Ka, te bëgg lu baax te di ci dox te sawar ci alxuraan lool, ñu ngi ko koy yëgal. Di ko yëgal ak njabootam, di ko yëgal Baye Baara Diop ak waa kër Baye Baara Diop ci njiital sëñ Ibrahima Diop, ñu ngi ko koy yëgal. Di ko yëgal waa daara sëñ Cheikh Li, di ko yëgal Matlabul Haajaati ci njiital sëñ Ndam Ka. Daayira soppee sëñ Moussa Ka yëpp ñu ngi leen koy yëgal, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Mor Saaw Ilipoor ñu ngi ko koy yëgal ak waa daayiram. Waaye xidma bu ñu maay Touba, sëñ Fallou Mbacke ci njiital sëñ Fallou Mbacke ñu ngi ko koy yëgal. Baye Jaraaf boulangerie ñu ngi ko koy yëgal, di sama wóolare waajur sëñ Alé Sine ak soxna Anta Sarr ñi nga xam ne nekk Dakar, ñu ngi leen koy yëgal. Ndiakka ak waa këram, sëñ Aliou Ka Dakar, Cheikh Abdou Dakar ak Baye Gaawaan Daaru Minam boulangerie, ñëpp ñu ngi leen koy yëgal, di mbokk sëriñ Moussa Ka yi. Mbooleem waa xur bi rek ñu ngi leen yëgal daara jooju nga xam ne moom lañ fas yéenee taxawal ca Touba Ndiliki, bàyyiwuñu kenn. La sëñ Moussa Ka di wax naan na ñëpp ñëw, bu kenn ñaaw bokkuma ci ndab kenn lañ koy taaj morom ñu sukk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.